بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. نسأل الله تبارك وتعالى العفو والعافية والسلامة من كل سوء. Ñu ngi leen di nuyu, di sant Borom bi subhanahu wa taala, di ko ñaan jàppandal ak njéggal ak mucc ci jafe-jafe. Baaxewaat nañu ñëw sunu dars al aqida. Ñu àndoon ci ak xaqiqatu tawxid. Ñu ngi nekkoon ci gëstub ñetteel, al mabxas salis, ci maana laa ilaha illa Allah, muy taxkiimu shar'illah, ngir attewoo atte Yàlla. Ñu ne nag bañ koo attewoo, ay aaya jib ci, bii ne yéeféer lañu, bii ne tooñkat lañu, bii ne bokkaalekat lañu. Ni ko kuréel yi déggee ngir ñu jëfandikoo aaya yooyu, ci lañu nekkoon. Ñu xaajoon leen ñaari xaaj. Ñu jëloon benn bi, muy alxawaarij ak ñi àndoon ak ñoom. Ñoom ni ko aaya bi tuddee rek lañ ko jëlee. Loolu la ñuy tuddee almantuuq, li ñu tudd. Am na ca gannaaw ga nag almafhum, mooy ni ñuy déggee la ñu tudd. Li ñu tudd nag mooy wa man lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun. Loolu mooy li ñu dégg. Képp ko attewoowul li Yàlla wax ne nañ ko attewoo, yéeféer la. Loolu mooy mantuuq. Xawaarij moom loolu la ñu jël ak ñi ànd ak ñoom. Gisoon ngeen xaaj yiñ ko xaaj ak niñ ci yàggee. Foofu rek dañoo xam ne kufrun duuna kufr, ak li nga xam ne mooy gisinu ahlu sunnati wal jamaa. Kon yooyu yëpp romboon nañu ko, waaye dañu bëggoon a joxe nag ñaari kuréel yi jàdd te sàggan, te ahlu sunnati wal jamaa nekk ci seen diggante. Kon tey ñu ngi tàmbalee ñaareel bi, mooy wal fariqu thani al munaqid li hada al fariq al awwal dafa'ahu ifraatu al xawaariji wa man taabaahum fi takfiri ila tarki takfir. Kon mu ne bu njëkk bi ni mu taralee, moo tax beneen bi ñëw yombal ba dugg ci sàggan. Bu njëkk bi daa taral, ku def dara rek ñu ne ko yéeféer nga, xalaas. Ñii itam dal di ñëw, ñu ne ñun de du ñu yéeféer noo kenn nag, loo def rek ñu jàpp ne mën na ne. Kon imaan boo xesee wax baatu seede yi ne gëm naa rek, jeex na, xalaas. Kon lu mu defati mu ngi ànd ak imaan. Kon weddi ñële moo leen yóbbee lii. Loolu boo ko seetloo sonnal na doomu aadama yu bari lool. Bañ nit rek ak bañ a ànd ak moom, léeg-léeg mu yóbbee la bàyyi loo waroon a def walla def loo warutoon a def, te fekk mbir mi waruloon demee noonu. Ñii looloo leen jàpp ba nit sax su waxee kéeféer mbaa mu jëf kéeféer, boroom xam-xam yi dëppoo ne lii ku ko def rek yéeféer la, Ñoom dañu wax ne déedéet, kii du yéeféer. Ñoom dañu ne déedéet, kii du yéeféer. Lu tax? Ndax ñuy moytu rek bañ a jaar fi xawaarij yi jaar ak ñi ànd ak ñoom. Amaan na sax dinañu jëfandikoo ay kàddu yu wér yu bàyyee ko ci yonent bi walla ñamu àndaloon, fekk nag seetlu wuñu manaataatul xaasa wala amma. Loolu boroom xam-xam yi ñoo ko xam. Almana mooy fi ñuy wékk wax ji, fi ñuy wékk wax ji. Mu ne léeg-léeg dañ ko gis sharia mu nekk am, ku ñëw rek mën na faa wékk, waaye léegi nag mu nekk xaas, du ku ne moo fa mën a wékk, moo fa mën a yegg. Loolooy mana. Atte bu nekk dafa am manaatul hukmi, atte bi ngay joxe foo ko jëlee. Jëluwaay boobu nag léeg-léeg mooy indi jafe-jafe bi. Mun ngaa wax aaya bu wér, mun ngaa wax hadis bu wér, nga jox ko kat benn jëf. Man xalafa bi gayrillahi faqad ashrak. Képp ku gëñ tudd keneen ku dul Yàlla, bokkaale nga. Bokkaale luy atteem? Al kufru. Est-ce que moom bokkaale boobu hadis bi wax, ndax jëmee na ko ci kufru am la? Loolu mooy manaa bi. Kon foog nga teqale diggante yooyu. Moo tax léeg-léeg dañ lay wax ne amila shirkan walaysa bi mushrikin. Jëf na lii nga xam ne mooy bokkaale, mais amaan na moom bokkaale wut, dafa juum ak xamu ko woon ak lënt laak, mais yeneen yu bari. Naka noonu amila kufran walaysa bi kaafir. Jëf nag kéeféer, waaye amaan na dese nag imaan. Desit desit yooyu nag moo yóbbee ñenn ñi loo mën a defati rek jàpp nañ ne yow moom yaa ngi des ak sa imaan. Loolu it nekk beneen jafe-jafe. Kon ñii teengal nañu, ñii woyofal nañu ba mu jéggi dayoo. Ñaar yooyu yépp nag dañ koo bañ. Xatta lu baax ku koy def bu teengalee bañ nañ ko. Xatta salaa, même julli, boo teengalee rek, teengal julli bi baax na, mais teengal boobu baaxul. Hakaza même ku doon sos bidaa ci julli. Xam nga julli moom julli la, Yàlla bëgg na ko, soññi na ci nangam ak nangam. Ñu ne la julli bi ngay def bidaa la, nga ne ah non, julli moom nangam nangam, lii moom déedéet, yéen da ngeen di wax rek, d'accord, mais du jëmmug julli ba. Tere biñ la tere nga def, hadihi al muskila. Tere biñ la tere nga def, mais loolooy jafe-jafe bi. Du jëmmu kàbbar nga julli nga tudd nga Yàlla la, ndaxte ku julli jant bi di fenk naafila, nga ne ko nangam, mu ne ah julli kay moom, ndax julli boobu jaar na yoon? Ndax jëmmug julli baa tax ñu wax la ko? Déedéet, li mu dajel moo tax ñu wax la ko. Kon settantal yooyu la doomu aadama yu bari rëccule, ndaxte ñu bari dañu wéer te weddiwuñu. Mooy dañu doon jàng bàyyi ko, dellootuñ ci téere yi, dellootuñ ci masaayil yi, seen yoon nekkul ci dara. Ñooñu mun nañ tarxiis, mooy ñi jàng. Mais ki nga xam ne nag wéerul sax faf, moom daa jëluloon sax lu muy wéer, moom daa jàngul sax aslan. Kon kooku it maa haaluhu? Kon liñ koy njëkk a laaj yawmal qiyaama mooy lu tax jàngoo? Balaa mu wax ne ah man kay dama ko jëf xaw ma ko, wala man nangam ak nangam, laa la la, dañ ko wax yow mi lu tax xamoo, limaasa? Kon foofu beneen question la, te yeggaguñ ci li mu def, yeggaguñ ci li mu bàyyi. Kon yooyu nañ ko daldi Bàyyi xel. Mos naa di waxtaan ak nit, mu ne ma: "Oustaz," mu ne: "Waaw." Mu ne: "Ah, man damaa sant Yàlla." Ma ne ko: "Moo la war de." Mu ne: "Waaw, parce que man xaw ma dara, man sama yoon nekkul lii la ak laa la, xaw ma dara, man sama yoon nekkul ci loolu, man damay def la ma neex parce que xaw ma." Kon loolu muy jël hujja bu dajeeg Borom bi subhanahu wa taala, laysa bi hujja. Loolu du hujja de. Yàlla taxaw kanam, lu tax nga dee? Nga ne: "Yàlla, man xaw ma woon dara." Du loolu mooy réponse bi. Kon buntu boobu buntu bu jafe la, waaye génnuwaay bañ cay génn jëm ci masalab ñaareel, amaan na ay masail yu bari dina ca leeree, waaye mbir la nag bu jafe lool, ku mun daal na ko moytu. Mu ne la masalab ñaareel, wa hiya anna alxukma bi gayri ma anzala Allah yatanaawalu alkufrayni al asgar wal akbar, wa dalika bi hasabi xaali lxaakim. Mu ne attewoo lu dul atteg Yàlla laaf na ñaari kéeféer: kéeféer bu ndaw boo xam ne du la génnee ci diine, ak kéeféer bu mag boo xam ne da koy génnee ci diine. Loolu nag day dellu ca ka koy atte, ca ka koy atte, nu mu gisee kéeféer googu, foofu lay dal di dellu. Ka koy atte, su fekkee ne kay atte la mu fas mooy atte ci li Yàlla wàccee laysa waajiban wala yalzamuhu an yaxkuma bihi maa ilmihi wa tayaqunihi annahu hukma Allah aw annahu hukmu Allah, fa hada kufrun akbar bila xilaaf. Kon kay atte mooy settantal ki jëf-jëf ji, ci moom lay dal di dellu. Mu ne bu fekkee ne moom daa jàpp ne li Yàlla wàccee atte woo ko warul kenn, bu dee daa jàpp ne loolu forcé wuñu kenn na ko atte woo, te moom wóor na ko ne loolu Yàllaa ko wax mbaa yonent bee ko wax, mu ne bu dee kooku ci situation boobu la ne, kooku yéeféer la, xalaas, kooku daa weddi. Kon kooku mooy kenn ki. Loolu moom boroom xam-xam yi ñëpp dëppoo nañ ci. Ñaareel bi mooy ki nga xam ne moom la mu fas ne li Yàlla wàccee ku ne moom la war a attewoo, képp ku gëm Yàlla moom la war a attewoo, ndaxte mooy dëgg, mooy baax. Waaye nag moom bàyyi na ko fa attee leneen, te mu ngi fas ne lii may atte moom mooy Yàlla la, moom mooy Yàlla dong la, du leneen, topp bakkan dong la, du leneen, waaye weddiwu ko, te moom fas na ne loolu muy def, mu ngi def lu ñaaw. Mu ne kooku buñ ne kaafirun, wala ñu ne zalimun, wala ñu ne fasiqun, mu ne wax boobu ñett yooyu buñ ci wax, gayru muxrijin minal milla, kooku du yéeféer, bi maana aasin, kooku mooy na Yàlla, parce que moom itam loolu la fas, daa fas ne de daa mooy Yàlla. Ñaata ci doomu aadama yoo xam ne yaa ngi jëf-jëf joo xam ne yow wóor na la ne mooy Yàlla la, waaye yaa ngi koy jëf. Kooku jarul nga koy yabee nit de. Loolu taqriban ku ci mucc bariwul. Yow ci sa bopp wóor na la lii lu xaraam la, waaye yaa ngi koy jëf. Mais loolu bari na, parce que loolu moo lay yóbbee tiit, moo lay yóbbee tuub, parce que lii tax a tuub mooy tiit. Hakaza, lii tax a rëccu mooy tiit. Kon loolu nit ki bàyyi ci xel.
Lu bari ci nit ñi léeg-léeg nga bàyyi lu bon, mais waaye nag sababu bàyyi bi mooy xawfan min annaas. Moo tax ñeneen ñi boole ko ci bokkaale. Bàyyi nga ñaawteef, mais li tax nga bàyyi ñaawteef bi, nit ñi nga ragal, waaye du Allah. Nit ñi rek nga ragal. Moo tax léeg-léeg dañ koy wuutal ay pexe ngir ñu jaar ci ñaawteef boobu te du am njeexit ba nit ñi di ko xam mbaa di ko yëg. Hakaza. Xam nga kooku wóor na ko ne li muy def moom, subhanallah, subhanallah. Xam nga loolu day wuuteeg Yuusuf. Hiitalak lu mu wax? Maazallah, allahu akbar, maazallah, làqu naa ci Yàlla. Moom wóor na ko ne fu mu nekk Yàlla nga ko gis, te lu xaraam lu xaraam la. Hakaza. Mais am na koo xam ne bu amee sécurité ne kenn gisu ko rek, léeg-léeg mu jàdd ci li Yàlla tere. Xam nga kooku kenn mënul génnee imaan ci moom. Lan ngay wax? Da ngay ne mooykatu Yàlla la. Te mooykatu Yàlla fu mu tuub ñu baal ko, fu mu faatu ñu ñaanal ko, parce que mooykatu Yàlla la. Kon yooyu nit ñi bàyyi ci xel. Mu ne la wa haadha al mana. Lan mooy mana? Voilà, wéeruwaay walla wékkuwaay. Wax ja ngay wax foo ko wékk. Mu ne la wékkuwaay bii ma la wax nag, laa xëyr, amul beneen, boobu dong la. Huwa alladi qaala fiihi a'immatu salaf. Mu ne ñi jiitu woon ci saxaaba yeeg ña ca topp moo taxoon ñu ne la kufrun duuna kufr. Mu ne kooku kéeféer la bu dul génnee ci diine. Mooy wékkuwaay boobu nga xam ne wax nañ ko. Moom nangu na ne mooy Yàlla la, xalaas, kon du yéeféer. Waaye ki jàpp ne du mooy Yàlla nag, kooku weddi na, kooku moom yéeféer la. Mu ne atte boobu, fa haadha al xukm laa yansarifu manaatuhu abadan ila man radda hukma Allahi asla. Mu ne wékkuwaay boobu moom du jàdd mukk ci koo xam ne moom daa weddi atteg Yàlla bi ca njëlbéen. Mooy kan? Mooy ki jàpp ne warul, ki bàyyi toog julliwul. Ñu ne waaw, yow lu tax julloo? Mu ne julli daa warul. Mu gëm loolu, fas loolu, kafara. Lu tax julliwoo? Ah, man daal damaa tayal rek, wala damaa julleegul rek, wala bu ma demee kër ga julli. Haza laysa bi kafir. Mais lan la? Ah, sin mooy na Yàlla, ndaxte julli bi jot na mu man koo def te defu ko. Kon gis nga ñaar ñooñu wuute nañu. Kon du këpp koo gis mu bàyyi julli rek yakunu kafiran, mais nag aasin mooy katuk Yàlla la. Bul jàpp ne dafa woyof de, woyoful de, mooy katuk Yàlla la. Kon loolu nañ ci dal di bàyyi xel. Naam. Kon kooku nga xam ne ca cosaan bala weddi, walam yardahu ibtidaan, moom nanguwul ne sax atte la bu ñuy jëfee, wala moom ci boppam day tuumaal atte Yàlla yi. Naam. Bal ittahama shar Allahi al muhkam bin naqsi aw il jumud. Naam. Mu ne kooku daa tuumal sax atteb Yàlla bi, ne atte Yàlla bi dafa manqué, wala atteb Yàlla bi daal tenirul compte nit ñi. Naam. Fii am na ku fi mos a wax ne jot na ñu teg Quran ci table bi, corriger ko. Ah kan? Mais kan moo koy corriger? Teg Quran ci table bi, corriger ko, parce que tenirul compte nit ñi, liberté yi teniru ko compte. Kon jot nañu corriger ko. Kon wax jooju, xam nga boo ko déggee, bu dee lu mu sax ci biir xolam la, kafara. Naam.
Bu dee nag mbon dong moo ko ci yóbbee, fasaqa, kon defkat lu ñaaw la. Kon yooyu ñu dal di ci bàyyi xel. Wala moom ci boppam, nga jàpp ne sariya bi méngootul ak ñun, suñu dund dépassé na ko. Kon kooku itam, subhanallah, ci ñaar yooyu lay dal di dellu. Te wax jooju nag ñu bari ñu ngi koy wax léegi de, ba atte yi ñu ngi koy tuddee barbarie. Way, ku rey ñu rey ko, ñu ne kooku barbarie la. Ku dagg loxoom caw, barbarie la. Te ki toog naan barbarie la, mu ngi rey di caw di tëj. Kon loolu mu def moom lan la? Ñu ngi rey di dagg di tëj di mbugal. Boo waxee ñu ne non, non, non. Mais yaa axi, loolu boo ko seetee, doomu aadama ci boppam moo demee noonu. Doomu aadama mooy demee noonu. Ñi koy bañ ñaata la ñuy rey? Boo leen menacé wala nga menacé seen intérêt, lu ñu lay def? Rey la, wala tëj la, wala yàq sab dundu. Mais yooyu yëpp ñu ngi jàkkaarloo moom di ko gis. Te boo nee atte bi Yàlla, ñu ne non, barbarie la. Loolu mbiru barbarie la, warul nekk. Waaye xam nga nit kay nga jël ko yàq dundam. Yaa axi, loolu nga dooroon ko bàyyi ko sax moo ko gën. Waaye yàq dundam complètement, dootul tekki dara. Ci wax yu dul dara rek, ñoddi benn papier signé rek, dundam yàqu na. Kon yow jëf jooju nga jëf, ban façon jëf la? Yow noo koy attee? Yow ki jëf-jëf jooju, luy atte bi? Kon loolu moo tax suñu buntu bii dañ ci war a bàyyi xel bu baax a baax. Mu ne képp ku jaar ci yoon woowu, kooku moo weerante amul fii kufrihi al muxriji anil milla. Kooku moo loolu moom kéeféer la moom. Mu ne nag fa farqun kabir bayna an takuna shari'atu hiya al aslu al mutahakamu ilayhi wa an takuna shari'atu mahkumatun bi gayriha min al qawanin. Mu ne wuute bu rëy nag am na ci nga xam ko. Ba ngay jël sharia, nga ne yow mii sharia ngay attee, sharia ngay attee, alquran ak sunna, ak nga ne yow attewoo Quran ak sunna, attewoo sharia, waaye la nga tënk di ko attewoo dëppoo na ak sharia. Mu ne ñaar yu wuutee ngi noonu, da ngay bokk xam ko. Gis nga atte moom bu jaaree yoon rek yoon la. Atte fu mu jaar yoon maandu rek loolu la. Tuddee nga ko sharia, tuddee woo ko sharia, noo ko mën a def, attekat moom mooy kuy wut dëgg. Boo gisee dëgg appliqué ko rek, xalaas, jeex na. Dëgg boo gis appliqué ko, yow sa jaan wàcc na, xalaas. Léegi nag bañ a atte woo sharia ba pare di atte woo loo xam ne du dëgg, wala loolu ngay atte woo day xeex sharia. Lu sharia xaraamal nga ñëw nga ne dagan na, lu sharia daganal nga ñëw nga ne xaraam na. Hakada. Te yooyu yëpp foo ko làmb gis ko, góor jigéen sharia de ko xaraamal, mais am na ñu koy bind ne dagan na. Xalaas. Jël ñaari soxna, ñetti soxna dafa dagan, mais am na constitution buy ñëw ne xaraam na. Kon gis nga inverse boobu nag moom mooy problème bi. Yow ki koy atte woo xam loolu, gëm ko nag di ko dooleel, ah, yow yaa am problème. Mais fekkoon ne làmb dëgg bi dong lay doon, kii sàcc la, ngay gëstu ba xam ne sàcc la, xalaas, yow xam nga ne sàcc la, jeex na. Kii sàcc la, yéen yoon ba ngeen rëdd ci lu ñuy def sàcc lan la? Dañ koy tëj, xalaas. Yow li la suxaloon mooy gëstu ba xam ne sàcc la, gëstu nga ba xam ne sàcc la, nañ ko jaarale ci yoon, jaarale nañ ko ci yoon boobu, yow pare nga ci. Sharia ngay atte woo, sàcc luñ koy def dañuy dagg loxoom, xalaas. Yow ba nga attee dagg loxo, yow boobu nga ca pare.
Mais ab daa am keneen koo xam ne moo war a jël atte boobu dem daggi loxo, du yow. Hakada. Kooku mooy dem daggi loxo, mais du yow. Kon mbir yooyu ci atte bi noonu lay demee. Hakaza. Kon ay yu dugalante la yoo xam ne boo deful ndànk rek mun nga ci am ay jafe-jafe. Moo tax Hafiz Ibnu Kathir rahimahullah mu ne: faman taraka shar'a al muhkam al munazzal ala Muhammad ibni Abdillah xaatami al anbiya wa tahaakama ila gayrihi min alshara'i'i almansuuxati kafar. Fa kayfa biman haakama ila yaayis wa qaddamaha alayhi. Mu ne moom Hafiz Ibnu Kathir, mu ne képp koo xam ne bàyyi na atteb Yàlla bi bi ñu wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moo mujj ci yonent yi, mu dem mu ne moom defu ko, day dem di attewoo ci Tawra mbaa Injil mbaa Zabuur, nga xam ne Qur'an mansuuxal na ko, moom mu téye ca loola, kafara. Mu ne kooku weddi na. Ban melo la ñuy jox yahud? Ah, alkufru. Ci lan la ñu téye? A Tawra. Ah, ban la ñuy jox nasaara? Alkufru. Ci lan la ñu téye? Ah, limaada ñu jox leen melokaanu kufru? Parce que nusixa, parce que beneen ñëw na mu ne bàyyi leen boobu, téye leen ci bii. Ñu ne déedéet, ñun bu njëkk ba la ñuy téye. Istahaqul kufra. Kon noonu la na mbir yi mel. Bu fekkee kooku nag nga bëgg ne yéeféer la, ki toog fii moom mu ne atte woowu ko, moom day toog nasal boppam li muy atte woo, kooku moom maza sayakun? Ah, moom li mu jël mosta nekk sharia abadan. Kale li mu jël mosoon naa nekk sharia, ñu folli ko, moom mu ne boobu du folleeku. Ah, du élection yaa ngi mu soog a jàll, maire yi folleeku, maire yi folleeku, mu xëy ne damay xëy, damay dem bureau, maay maire. Lu ko ciy fekk? Ah, yaram bu tàng. Voilà. Est-ce que mosul nekk maire? Est-ce que signature am valable lu doon? Est-ce que tey valable na? Lu tax folli nañ ko? Hakaza sharia. Loolu moo tax Injil valable parce que folli nañu ko, Tawra valable parce que folli nañ ko, Zabura valable parce que folli nañ ko. Waaw, ki mosul falu nag, xëy rek dem ne maay maire, respect bi kale mos a falu, est-ce que moom respect boobu dina ko am? Abadan. Dañ koy duma ba yaramam tàng. Kale sax xëy na ñu ne ah, amaan na lii moo ko dal, amaan na nangam ak nangam, ñu jox ko benn respect, monsieur le maire sortant, hakaza, ñu def nangam ak nangam, autorité bi ñëw dal di ko téye, def nangam ak nangam. Mais kale autorité buy ñëw mënati ko, parce que xam na ne kii moom amul benn base buy tax mu war a taxaw ci lii. Mais yooyu lañ war a xelaat nag. Exemple yooyu yëpp ñu ngi fii leer naññ. Koo xam ne bañ na ko nag, ah, kooku moo indi jafe-jafe bi. Moo tax mu ne la kooku nga xam ne moom mosul sax moom jaar ci loo xam ne mos naa nekk lu ñuy attewoo, kon kooku kay moo gën a yeeyoo nekk yéeféer, moo gën a yeeyoo nekk yéeféer. Kon nag question bi mooy yooyu ñuy attewoo tëral ko te bokkul ak atteg Yàlla bi. Question bi mooy ndax ñoom xam nañu ko. Kon Hafiz Ibnu Hajar mu ne aljawaab, mu ne loolu mooy la ñu waxoon rek, aljawaab nafsu, dañ ko koy laaj ndax moom lii muy attewoo moom ci boppam ndax xam na ko, ndax xam na fu mu jóge, ndax xam na lu tax, ndax xam na li ko cay fekk, ndax xam na ndëngte ba ca ne. Parce que moom mun naa jàpp ne njub la, mais déedéet, fekk du njub. Moo tax léeg-léeg ñuy laal Ndax mos nañ laal Quran? Constitution yi ñaata yoon lañ koy laal? Ah, kon loolu day wone ne am na ci yenn yoo xam ne njub la, jaar na yoon, mais am na leen yoo xam ne ittibaul hawa, am na yoo xam ne topp li nga bëgg rek la, parce que ñëw nga rek nga ne lii ça m'arrange plus, arrangé wu ma, wool gaa yi ñu ñëw. Gis nga gaa yi ñëw, li la arrangé wul ñu walbati ko def ko nim la arrangé, nga bëggee ko noona. Ndax yow ki ko bëggee noona, ndax arrangé na ñi tax nga def ko? Seen yoon nekku ci. Arrangé na, arrangé wu leen, mus muhim, kilifa gi bëgg na ko rek, looloo war a ne. Loolu mooy danger bi ci ne. Mais Quran nag, yaa kilifa gi yéen a ci yem, yéen a ci yem même droit. Loolu moo tax moom dong moo mun a àtte njub. Li ngay def ñu caw la, bu ko kilifa bi fee, lu ñu koy def? Caw ko. Naam, niñ lay jekkoo ba gis ne yeeyoo nga caw, bu ko kilifa gi gisee ñu teg ci bët de yeeyoo caw, ñu caw ko. Bu fekkee ne caw ko maslaha la, loolu itam nag àtte de koy sóoraale. Fekkee ne caw ko maslaha mu ngi ci, maslaha mooy dara du ci topp. Mais bu fekkee ne boo ko bëggee caw tere tuur deret tuuru, looy def? Ah, da nga koy bàyyi. Ndax bàyyi nga ko? Déedéet, da nga koo bàyyee tabaraka wa taala. Bàyyi woo ko de, mais da nga koo bàyyee atte ëllëg. Kooku moom yoonam nekkul ci deret bu tuuru ak deret bu bañ a tuuru, moom day atte rek. Kon sharia ni mu mel, doo gis benn constitution bu mel noonu, mënta ne. Ndaxte bu niroo rek, ki ko def yeeyoo ñu jaamu ko te du Yàlla. Gis nga, loolu moo tax dañuy war di ci xóotal, waaye ma al asaf presque duñ ko waxtaanee, duñ ko waxtaanee ci lenn. Moo tax ki bind téere bi joxe ci exemple bi ñuy wax alyaasiq aw alyaasa. Kooku benn constitution bu ñu bindoon la, boo xam ne téere la ci ay atte yu bari yoo xam ne dajale na ko, muy Jankis Xaan. Te loolu jaaroon na fi, indi fi ay jafe-jafe, ay jafe-jafe. Te yeneen téere yu ndaw yu xaw a niroog loolu amoon na, parce que Libi amoon na benn ñu koy tuddee, nu mu tuddoon? Kitaabul Axdar. Kitaabul Axdar. Kooku amoon na. Amoon na beneen Iraq, hakada, boo xam ne bu ne daa am auteuru boppam. Noonu la amee ci Jankis Xaan. Léegi nag auteur yooyu nag forcé nit ñi ci loolu. Ñun nag ñu ñëw forcé wu ñu ci lenn, mais ay nit ay toog xelaat bind ba mu sotti nag forcé la ci. Hakada, soreewul. Lii day am benn auteur rek, lale am auteur yu bari. Loolu dong la wuute. Bee dañ ciy tudd peuple bi, bale duñ ci tudd kenn. Benn waay bu kàccoor rek mooy jóg def lu muy def, mu ne ñëpp fii la ñuy jaar. Hakada. Léegi nag suñ jamono du noonu, dañuy créer ay nit ñoo xam ne ñooy dem toog. Nit ñooñu ñoo war a saytu li peuple bi bëgg. Te ci départ bi ñu ne li ngeen bëgg nag, Yàlla ak yonent moom bokku ci. Kooku moom kenn bu mu ko interpellé, kooku moom bokku ci abadan. Li ngeen bëgg daal bu ngeen koy wax, bu leen wax ne Yàllaa ne. Li ngeen bañ bu ngeen koy wax, bu ngeen wax ne Yàllaa ne. Ne leen peuple bi moo bëgg lii, peuple bi moo bañ lii. Ñu seet loolu nag nu ñu koy dugalee nag mu nekk lan? Mu nekk loi. Mu nekk lan? Loi. Hakaza. Léeg-léeg nag ñu def loolu itam bu leen arrangé wul ñu rejeté ko. Mooy criminaliser homo. Wala kenn waxul Yàlla nee na. Dañu ne peuple bi lii la bëgg, na ngeen ko criminaliser. Ñu ne mënuñu ko. Ah, Kon foofu it xam nga am nañu beneen problème, parce que ñi ko doon tëgg ñoom xam nañu, waxuñu ne Yàlla xaraamal na la, waxuñu ne Quran ne na, waxuñu ne yonent bi ne na, abadan. Dañu ne peuple bi ne nañu bugguñu lii, mais dañ ko waroon a enrôler parce que loolu ngeen gëm, du la la constitution bi wax. Mais ndeke nag am na beneen point aussi bu làqu ci gannaaw, ndeke peuple bi dina bëgg dara ñu rejeté ko. Kon gis nga, moo tax atte bi Yàlla dong moo mun a nekk lan? Moo mun a nekk atte, ndaxte Yàlla moo ne laa muaqiba li hukmi, mu ne man kenn du contester sama atte, sama atte amul appel. Boobu mooy atte bi Yàlla, xalaas. Amul màggat na, amul mel na nii, amul fii, amul faa, amul Mademba, amul Moodu, amul Biraan, amul kenn, yéen ñépp yéen a ci yem. Voilà. Yow citoyen bi ñu jàpp ne citoyen simple nga, ni sàngara xaraamee ci yow, noonu la xaraamee ci président, noonu la xaraamee ci keneen. Dafa xaraam na, xaraam na, xalaas, amul leneen. Ni ñu teree saaga, yéen ñépp lañ ko tere. Ni ñu teree dóor, yéen ñépp lañ ko tere. Ni ñu teree tuuma, yéen ñépp lañ ko tere. Ni ñu teree toroxal, yéen ñépp lañ ko tere. Mais nag yeneen atte yi bu ñëwee, yow am nga faveur boo xam ne Mademba xëj na amul faveur boobu. Kon yooyu mooy mbir yi. Moo tax mu ne la ñooñu jaaroon fi ci ay doxalin yu wuute, nga xam ne ci la ñuy jëlee atte yi ci yahudiya ak nasraniya, al ci ay millal islamiya, yooyu yëpp ñu làmb fee, làmb fee, dal di ko dajale. Mu ne boo seetee am na ci atte yu bari yoo xam ne min mujarradi nazar wa hawa, yow yaa koy bëgg noonu rek, parce que loolu mooy li jamono di indi. Waaye yéen itam mbokk yi, moom nit lu mu gàtt xel xam na ne góor jigéen amul njëriñ, am déet? Mais loolu nit lu mu gàtt xel xam na loolu, amul benn njëriñ. Kon lu tax ñu koy imposer, di ko wutal loi, di ko sàmm, di ko aar, di ko conditionner ci ay financement? Limaza? Xalaas. Kon loolu loo tax na charia du nangu loolu, charia du nangu. Mais amoon na fi, mais amuloon ampleur boobu. Amoon na fi, mais amuloon ampleur boobu. Mais mos naa am. Mais gannaaw ba mu demee ba am ampleur nag, moo tax nag données yi soppeeku, taxawaay yi soppeeku. Loolu daa amoon. Parce que ñun fàttaliku nañ fii ay années 77, 78 jëm kaw, xew bu doon am, góor jigéen ñi dañuy ñëw di fecc. Ñun fekkee nañ ko fii, dañuy sol yére jigéen taxaw di fecc, def ay lam, nit ñi di leen reetaan. Mais amuloon benn ampleur, dara amu ci woon. Mais gannaaw nag ba obligation ñëwee, nit ñi nag taxaw ne du fi amee. Léegi am na góor jigéen bu fi ñemee fecc? Abadan. Mais ñeme woon nañ ko parce que amuloon ampleur, amul jubluwaay, amul lenn. Dañu jàppoon ne kii moom, uy, kii góor jigéen rek la waay. Te heure boobu it, attention, ba ñuy jàpp góor jigéen boobu sëy amu ci. Il faut ñu xam loolu de. Nit rek mooy bëgg lu yomb wala bëgg leneen rek, wala bëgg reetaanoo nit ñi, wala bëgg a toroxal boppam rek, jàppee boppam comme jigéen la, def ay jaaru, di fecc, di yuuxu, di caaxaan, hakaza, nit ñi di reetaan. Gis nga mu jeexee noonu. Waaye gannaaw ba ñu demee nag ba ne léegi góor day takk góor, la ilaha illallah, mais jël na beneen ampleur, féeteerlu ñëw na, yeneen anam ñëw na. Heure boobu li charia noppi woon dootu ko noppi, li peuple noppi woon dootu ko noppi, parce que sinon danger la. Donc loolu moo indi ampleur bii nga xam ne léegi gis nañ ko. Xëj na ñi du seetlu du ñu jàpp loolu. Xam am na ñoo xam ne ñoom, subhanallah, du ñu seetlu, dañuy jàpp ne gaa yi dañuy coow rek, mais lii ak lii amul, mais fekk du coow de, fekk am na affaire yoo xam ne mu ngi ci biir. Loolu dañ ko bàyyi xel de. Actuellement li imam ñeme, journaliste ñemewu ko de. Amul benn journaliste bu fi ñemee taxaw tudd góor jigéen, amul. Boo ko tuddee nga dem kaso mbaa ñu tëj sa. Loolu fan la jëm?
Loolu bu demee ba taxaw, imam bu fi xutba tudd amal xawmi Luut, booy wàcc ñu mënote la, parce que foofu lañ jëm. Loolu nag la borom xel yi xam, ñu ne balaa ñu fay yegg nag, ñu ne leen stop. Loolu dong mooy wax ji, mais du bëgg coow, du bëgg nangam, du bëgg leneen, déedéet. Xam nga bu njëkk lan lañ doon wax? Du njëkk dañu wax ne golo mooy liggéey, baabun di dundee. Léegi nag golo nangootul. Olof yi loolu la ñuy wax, golo du liggéey, baabun di dundee. Léegi golo moo nangootul. Imma bu li mu liggéey kenn du ko laal, wala moom mu toog bañ a liggéey di la xool. Jamono jooju lañ tollu léegi. Loolu moo indi coow yu bari yeeg affaire yu bari yeeg, loolu dong moo ko indi. Mais lii xew nii mosu fee jóge, mu ngi doon xew, mais nag du ñu yëg. Boo heure boobu kenn du yëg, amul lenn loo xam ne lu bees amu fi. Contrat yi ñuy coow yi beesul di. Ban contrat la fi peuple mos a yëg? Mos naa am. Ban contrat moo fi dem assemblée? Mos naa am. Mais année à venir kenn dootu fi signé contrat lu dul peuple bi veillé na ko. Foofu la ñu jëm, parce que léegi golo golo la de, baabun dem na yoonam. Golo golo la wala baabun ak baabun, bu ci nekk dem liggéey rek, wala bu buggee laal ci li nga liggéey ngeen songoo. Loolu moo am léegi. Ñépp a yeewu, ñépp a jàng, ñépp a xam, dara nëbbootul, dara dara nëbbootul. Heure boobu délégation day ñëw fii, ñu signé li ñuy signé, ñu dem seen yoon, kenn du ko yëg. Tey loolu manta ne de abadan. Tey kenn mënul ne yolees dugg fii, mënul ne, parce que ñëpp ñoo veillé di xool, ñëpp a bëgg a xam li xew, ñëpp a taxaw, ñëpp a bëgg seen àq. Fi nga toog keneen mun na faa toog, 100 a ngi toog bëgg ko, gënoo leen ko yeeyoo. Sa baay moomu ko, sa maam moomu ko, kenn moomu ko. Danga koo laaj nit ñi ñu jox la ko. Dangay xool fa ñuy xool, sinon ñu teggi la jox ko keneen. Lii moo xew léegi. Moo tax mu neex la nga jub, mu naqari la nga jub. Ci jamono jooju la ñu ne ki buggul njubit fal force nga jub, amul problème. Mu neex la da nga jub, mu naqari la da nga jub, munoo ci dara. Ndaxte loo laal ñu ne la dellool, loo wax ñu ne du nii. Kon il faut nga wax li war a ne, il faut nga jël li nga moom. Kon ci côté boobu la ñu jëm. Kon loolu mooy atte boo xam ne atte peuple bu dellu siwaat ci peuple, jotewul ak dara ci li nga xam ne mooy sharia. Waaye sharia nag day yeete. Moo tax Seexul Islam Ibnu Taymiya rahimahullah mu ne: wala rayba anna man lam ya'taqid wujuba alhukmi bima anzala Allah ala rasuli fa huwa kafir. Mu ne weerante amul, képp koo xam ne la mu fas ci xolam mooy atte bi Yàlla wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam warul ñu atte woo ko, mu ne kooku yéeféer la, yéeféer la. Mu ne fa man istahalla an yaxkuma bayna annaasi bima yaraahu adlan min gayri ittibaai lima anzala Allah fa huwa kafirun. Ibnu Taymiya mu ne képp koo xam ne daganal na nit ki seet la ko neex wala la mu jàpp ne lii baax na, lii njub la, te toppul la Yàlla wàccee, mu ne kooku it bu àttee fa huwa kaafir. Fa innahu ma min ummatin illa wa hiya ta'muru bil hukmi bil adl. Mu ne amul benn xeet budul war naa digle attewoo njub ak maandu. Njub ak maandu fu mu nekk rek mooy sharia. Mu ne njub nag wala maandu, wa qad yakunu al adl fi diiniha ay al umma ma ra'aahu akaabiruhum, bal kathirun min almuntasibina ila al islam yaxkumuuna bi aadatihim allati lam yanzilha Allah. Mu ne léeg-léeg maandu nag mun naa nekk ci diine bi.
Mu ne waaye am na ñoo xam ne dañu jàpp maandu mooy fekk baax, lañu fekk, loolooy maandu. Mu ne bari na sax ci jullit yi ñoo xam ne jàppee nañ seen bopp jullit, waaye boo seetee la ñuy àttewoo mooy aada, mooy lañu fekk te Yàlla wàccewu ci dara. Mu ne bari na, bari na ci jullit yi koo xam ne jullit la de, mais la mooy àttewoo lépp mooy aada. Buy takk sëy aada la, buy ngénte aada la, buy dëj aada la, feebar bu amee aada, dem ci ay ndëpp, def ay gàllaaj, génne ay sarax. Mais loolu lan la? Aada. Mais ay atte la. Bul jàpp ne li dem tribunal rek mooy atte. Déedéet, atte la. Yow yaa ngi koy atte woo. Te mu ne yooyu yëpp boo ko seetee ay aada la yoo xam ne Yàlla wàcceewu ci lenn, lenn, lenn. Bal Yàlla sax weddi na ko. Yàlla sax ci boppam weddi na ko. Ma anzala Allahu biha min sultan, in yattabi'una illa zanna wa ma tahwa al anfus. Yàlla mu ne mosuma ci wàccee lay, ñoom yaakaar rek lañ ciy topp ak seen bànneex. Kon Yàlla weddi na loolu yépp. Mu ne loolu boo ko seetee tey dafa bari ci ñi nga xam ne ay jullit lañu, ci ñi nga xam ne dañuy sikkal atteb Yàlla, te ñoom ay jullit lañu, wala jàpp nañ ne ay jullit lañu, te ñoom gis nañ ne loolu moo war a ne. Atte boobu ñuy atte woo dàq Alquran, dàq sunna, gis nañ ne looloo war a ne. Te loolu ñu gis nag huwal kufru, parce que loolu mooy weddi. Moo tax mu ne fa inna kathiran min annas aslamu, walakin ma'a hadha la yahkumuna illa bil aadati aljariyati lahum allati ya'muru biha al mutaa'uun. Mu ne am na ñu bari ñoo xam ne ci nit ñi tuub nañu nekk ay jullit, waaye jullit bi ñu nekk jullit taxul ñuy attewoo li Yàlla wax, waaye dañuy attewoo la ñu fa fekkoon, aada yañ fa fekk, yoo xam ne nit ñi ñu jàpp ne ñooñu dañ leen a war a topp, ci ñooñu la ñuy topp, ñooñu la ñuy topp. Léeg-léeg nga dem ci jàkka di takk sëy, imam ba ci boppam laaj ñi ñëw luy seen aada. Na am moom ci boppam, bu dee la mu jublu ci aada mooy doxalin, peut-être loolu woyof na. Lam ca jublu mooy doxalin, loolu moom woyof na. Amma lam ca jublu nag mooy la ñu war a attewoo la, kooku moom dañu ñëw ci moom pour mu teg leen ci yoon. Kon yooyu yëpp dangay dal di gis ne ay jafe-jafe lay dal di indi. Kon mu ne ñooñu nga xam ne xam nañu loolu, kon daganul ñuy attewoo lu dul li Yàlla wàccee. Loolu dong lañu war a attewoo. Nañu yëg ne nag daganal nañu lu Yàlla xaraamal. Lan lañu daganal? Attewoo lu bokkul ak atteg Yàlla yi, te Yàlla xaraamal na loolu. Yàlla de ko xaraamal. Kon def nañu lu xaraam. Istahallu an yaxkumu bi xilaafi ma anzala Allah, fa hum kuffaarun wa illa kaanu juhaalan. Mu ne atte bi ñu leen war a jox mooy kéeféer wala réer, maanaam danger bi xamuñu ko dëgg-dëgg, gëdd ak sharia réeree nañu ko. Ba ñun Sénégal sax, ñun wuutal nañ ko sax ñun beneen làkkin. Boo waxee rek nit ki xaqataay, mu ne la yow sharia ngay wax, waaye man xaqiqa la lay wax. Maa hiya al xaqiqa? Kon sharia moom nekkatul xaqiqa, xalaas. Yow sharia ngay wax, waaye man xaqiqa lay wax. Maa hiya al xaqiqa?
Xaqiqa boobu muy wax mooy lan? Alhukmu bi gayri ma anzalallah. Ah, lii xaraam na nga ñemee yow ñëw ne dagan na, lii dagan na nga ñemee wax ne xaraam na, yow loolu ngay tuddee xaqiqa. Kon loolu boo ko seetee, boo ko gis raglu na de. Te loolu ay idée la yoo xam ne ñu ngi koy dund, yemuñu ci dund ko, waaye gëm nañu ko, bind nañu ko, ñu ngi koy campagnal te ñu ngi koy def. Kon loolu nañ ci bàyyi xel, ñaan ci borom bi subhaanahu wa taala, yal nañu sàmm, aar ñu, teg ñu ci yoonu njub, baaxee ñu yiw. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.